Waaw, salaamaaleykum mbokki Yoff. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, vraiment di leen masawu ci mbas bi nga xamante ne ni moo dal ci dëkk, population yi yëpp, dëkk bi yëpp di ci yëngatu. Ñëpp, quartier boo dem rek, def nañ une réorganisation pour xeex li nga xamante ne ni moom mooy Covid 19. Di tàmbali kàddu yi di jégalu toute la population yoffoise si li nga xamante ne ni moom la ñu seq ak ñoom. Naam parfois mu am ay gàllankoor, naam parfois du matale, mais toujours est-il que rek le parfait moom yëfi suñu borom la. Jaam bi day jéem, à chaque fois dafay jéem rek pour jéem a satisfaire ñi nga xamante ne ni ñoo ko dénk. Ci kaw loolu, wax dëgg Yàlla, dañuy jégalu, di masawu ñëpp, di masawu ñëpp ci xaar bi. Li ñu doon xaar, Yàlla def na tey jii ñi ko waroon lijjanti sonnoon nañ si torop. Ñoom aussi di leen féliciter, di leen encourager, ndax lu mbetteel la. Lu la bett moom, li ñuy wax faral di wax naan lu la bett mën la, te bu egsee rek nga jéem si ay pexe ba jéem a solutionner li nga xamante ne ni moom mooy mbetteel boobu. Yàlla def na tey jii ak seen lijjanti, seen xarañ ak li nga xamante ne ni moo leen war, la commune, la mairie lijjanti nañ ba tey jii li nga xamante ne ni moom la ñu war a taxawoo les populations, ñu indi ko, war ko jox les populations. Bu ñu xoolee les quartiers, les comités yi nga xam ne installé woon nañ ko dans les quartiers, ñoom ñëpp ñëw nañ. Ku si nekk rek yaa ngi indi sa oto pour di jël enlever li nga xamante ne ni moom la la commune jàppale pour sa quartier. Di si sant le premier magistrat de la commune, monsieur le maire Abdoulaye Diouf Sarr, gannaaw bañ ko maasawoo ci xéewal gi nga xamante ne nii moom la ko suñu borom teg. Man xéewal laa koy tudde, parce que ku ñu dénk liggéey rek foog nga am liggéey. Am na liggéey te macha Allah mu ngi ciy góorgóorlu, di ci def kéemtalaay kàntanam pour siggil Sénégal ci li nga xamante ne nii moom mooy mbas mi. Ñu koy féliciter, di ko encourager, di ko xamal ne tey, ëllëg, suba, gannaaw suba yëpp ñu ngi ci ginnaawam di ko taxawu ci li nga xamante ne nii moom lay nekk saa su ne rek. Di féliciter le premier adjoint au maire ak équipe bi mu àndal ci maire bi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawu, gis nañ liggéey bi ni nga xamante ne nii noonu lañ ko préparé ba tey jii ñu toll fi nga xamante ne nii moom mooy phase finale bi. Foofu dañ ci teg benn jàngat rek que ne Yoff moo ñu dénk, te Yoff moom bu la dénkee rek, ala kulli haal foog nga rey sa bopp. Monsieur le premier adjoint foofu la toll woon, rey boppam ngir li nga xamante ne nii moom mooy soxla yu Yoff, parce que ku la dénk rek am na droit laaj la. Di maasaw aussi les populations. Naam ñu ngi doon bëgg a saalit, ñu ngi ndooyeen yee faale ni ñu ngi doon bëgg a wax affaire bi yeex na, yeexul, yeex na, duñ ko def, dinañ ko def. Mais yooyu yëpp dama jàpp ne rek c'est dans la règle de l'art. Ay nit moom, entre population ak mairie seex nañ ñu waxante, mais bu ñu waxantee rek, toujours est-il que à la fin dinañ ñëw si benn terrain d'entente boo xamante ne ni mooy ñu ànd xeex li nga xamante ne ni moo ñu tax a jóg ñun ñëpp. Di masawu toute la jeunesse yoffoise, di leen féliciter ci accompagnement yi nga xamante ne ni yéen a ngi ko accompagner seen ay quartiers. Moi, je fais le tour des quartiers, mais quartier boo dem rek gis nga ne jeunes yëpp jóg nañ pour xeex li nga xamante ne nii moom mooy mbas mi. Di leen ci encourager ci voie boobu ngeen sax si, naam bu mbas mi jeexee sax ngeen sax si accompagner les comités de quartier yi nga xamante ne nii ñoom ñooy assurer la gestion des quartiers. Ngeen accompagner leen, taxaw leen, te xam ne ëllëg yéen yéenay assurer li nga xamante ne nii moom mooy la relève. Di leen masawu baax a baax, ndokkale leen ci koor gi, di ñaan Yàlla li nga xamante ne nii moom la suñu borom wàccee mu jële ko fi te du am benn gàllankoor ci fi nga xamante ne nii moom mooy suñu dëkk daal. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum waa Yoff, asalaamaaleykum waa commune de Yoff. Alors ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax. Tey nag fi ñu nekk nii, vraiment dañ ñëw pour recevoir si turu quartier yi nga xam ne ñoo ne si biir Yoff yëpp ak cité yi lu mel ni ay APEX yi. Man nag dama représenté quartier Ndenaat tey yi. Et vraiment si turu Ndenaat ñu ngi rafetlu acte bi nga xam ne moom la maire de Yoff def, Abdoulaye Diouf Sarr. Waaw, vraiment acte la boo xam ne bi duñ ne guléet la, waaw, parce que loolu moom la nekkee depuis lors. Waaw, donc du acte boo xam ne bi vraiment lu ñu bett si moom la, loo xam yàgg na si dimbali dëkk bi, et que à chaque fois, surtout lu mel ni dafa nekk loo xam ne li vraiment lu considérable la, lu considérable la, parce que buñ toogee aussi ba tollu si situation bu mel nii, mbas am ci dëkk bi, président Macky Sall État fas yéene def ndimbal pour biir dëkk bi, moom vraiment da def lu dul aussi teg si li nga xam ne mooy apport am, mooy apportu mairie bi, pour que gën a mën a suqali, gën a mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy askan wi. Donc loolu vraiment dañ leen di sant bu baax si action yooyu yëpp quoi. Vraiment acte bu noble la et que dañu ñaan Yàlla lépp lu nga xam ne aussi mairie bi, à savoir Abdoulaye Diouf Sarr, mën na ko, Yàlla saxal man-manam ak lépp loo xam ne aussi moom lay séntu di ko yóotu aussi lu jëm si biir dëkk bi, Yàlla jotal ko ko, mënal ko bu baax. Donc ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur. Maa ngi tudd Maam Issa Samb, di chef de quartier APEXI 3. Et dañu ñëwoon fii nag si stade bi tey si subvention yi nga xam ne monsieur le maire di Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, moo ko fas yéene woon dimbale encore bokki Yoff yi. Yàlla dogal na, en tant que chef de quartier, maa fi représenté APEXI 3. Ñu dolliwaat rek di sant monsieur le ministre si ndimbal mi nga xam ne moom moo continuer mu koy ñu koy def di ko jëmale ci dëkk bi. Ci biir loolu nag, nit bu la defalee, sant ko moo la war. Sant ko it ba ay bokkam ak ñamu jaboote yëg ko. Bu ma ne ñamu jaboote mooy commune bi yëpp ak ministère am ba ci gouvernement bi, en passant àggali ko ci président de la république. Ablaye, jërëjëf, mais aussi jërëjëfati ak waa mairie bi yëpp, délégation bi jiite ko par le premier adjoint Abdou Nar Mbeng. Duñ si sori ci mbokk parce que ñi fi nekk ñëpp ay mbokk lañ, mais lii tey ku ko gis xam ne weddu gis bokku si. Yàlla dogal na quartier bu nekk particulièrement am na loo jot. Li ñu jot it dañu fexe jaaral ko ci yoon ba ña ko war a jot ñëpp jot ko, incha Allah. Ginnaaw loolu ñu ñaan Yàlla rek ba feebar bi nga xam ne muy mbas mi, ñëpp di ci muslu, ñëpp ragal ko, te Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. Ñu ñaan ko moom delluwaat ci moom ba mbas mi Yàlla dogal mu jóge fi si lu mu gën a gaawee, te doomu aadama yëpp mucc ci, parce que dootul yëfi jullit tout court, dootul yëfi catholique, dootul yëfi yéefar, yëfi nit la, nit doomu aadama. Bon, yal na Yàlla suturaal ñu, yal na Yàlla fexe sa teggil ñu ko, sànni ko fa sànni eggul. Ñu ngi delluwaat rek di sant waa mairie bi yëpp, di leen jërëjëfu, jaar si Karax, Mamadou Mbeng, Abdou Aziz Ndoye ak l'ensemble des délégués de quartier. Vraiment kontaan nañ si. Yal na Yàlla yokk sutura si, yal na Yàlla defal ñu si jàmm, te ñuy ñaan Yàlla dëkk bi yëpp ñëpp a ànd nekk benn.